Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àlla xarala wi seen mbokk Alaaji Malick Ndiaye, Sud FM seen rajo, ci seen jataayu tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suuratu Daariyaat, ay muy surat numéro 51, ñoo ngi ci aaya 50, fi borom bi di waxee tabaaraka wa taala ci alquranul karim: fa firru ilallah. Waaye ni ñu koy baaxu ji def mooy jàngal ayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aoudu billahi min alsheytan arrajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Gàmmu gi dem na bàyyi nu fi, buy dellusiwaat Yàlla na ñu fi fekk, te Yàlla bu mu fi fekk korona. Gàmmu gi dem na bàyyi nu fi, buy dellusiwaat Yàlla nañu fi fekk, te Yàlla bu mu fi fekk korona. Ñi mu fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñi ci feebar Yàlla na borom bi saafara leen tabaaraka wa taala. Ñi mu fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ñi ci tukki Yàlla na ñibbisi ci jàmm, indi wér gi yaram, seeni poos def dara. Ñi mu fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren te fekk dañoo génn àdduna, Yàlla na borom bi yërëm leen tabaaraka wa taala, woyofal suuf ci seen kaw, Yàlla na seen bàmmeel di seen noflaay, Yàlla na àpp sore, Yàlla na Yàlla may xol bu muñ. Waaw, tabaarakallah. Mbokk yi, bind bii nu weesu, fa firru ilallah, bi ñu déparé ak léegi ñi ngi toll ci 40eelu wàccuwaay ak juróom benn. 40eel beeg juróom ñi ngi taxawoon ci alfaraasa, te mooy ay bés gi nu génn. Te alfaraasa am solo lool ci wàccuwaay yooyu, rawatina ñi nga xam ne dog nañu yoon wa, asaalikuuna. Asaalikuuna dog nañu yoon wa, tax na ñu xàmmee lu newi ak lu duuf. Alfaraasa mooy dem ba xàmmee lu newi ak lu duuf. Ñaar yooyu ku jëm ca sunu borom war nga koo xàmmee. Groupe bi nga àndalit ñépp xàmmee ko. Waaw, tabaarakallahu, loolu yëf yi. Sunu bindu tey muy 46eel, professeur, mooy atazim. Atazim, atazim, wolof bu koy tudd day wax màggal.
Bu ko wolof di tudd, day wax màggal. Màggal, màggal ki ñu jëm muy tabaaraka wa taala. Foofu lay tàmbalee, màggal ki ñu jëm ci moom. Màggal gi jural la ngay xëy ci ay ndigalam. Màggal gi nga ko màggal jural la ngay moytu ay tereem. A taazim, boo ko màggalee ba noppi moom borom bi subhaanahu wa taala, dafa am nag ay xurumaat, am sha'air. Xurumaat bu ko wolof waxe moom xurum rek lay wax. Xurum nag boo ko déggaan ci wolof mooy soo wàccee sa lal fi ngay teg say tànk, moo tudd ruumum néeg. Ruumum néeg. Boo génnee sa néeg fi ngay dugg muy ëtt bi, boo génnee ëtt bi fi ngay dugg mooy pénc mi. Néeg bi, ëtt bi, pénc mi. Moo tax ñi daan jàng taasim muy màggal, foofa nga daan tàmbalee néeg bi. Boo génnee ci néeg bi ñëw ci ëtt bi, boo génnee ci ëtt bi ñëw ci pénc mi. Néeg bi yow dong yaa ko moom. Waaw. Ëtt bi yaag waa kër gee ko bokk. Pénc mi yaag waa réew mee ko bokk wala waa pénc mi. Bokk na ci màggal xurumi Yàlla yi ak màggal shaa'iram yi. Sunu borom nee na ki nga xam ne am na taqwal quluub mooy man ñaar yooyu. Néegam bi mbokk moom dong, ëtt bi mbokk ki nit, pénc mi gën koo yaatu. Nit ki war a defaroo ca néegam ndax mën a ànd ak waa ëtt bi. Ñu bokk defaroo ci ëtt bi ndax mën a ànd ci pénc bi. Loolu ci ñi doon jàngale xam-xam, xam-xamu suluuk wala xam-xamu tazkiya wala xam-xamu tarbiya, yooyu lañ daan defal nit ki, mu xàmmee leen benn par benn: néeg ba, ëtt ba, pénc ma. Boo ñëwee ci màggal Yàlla jalla jalaalu azza kamaalu, màggal gaa nga war a tàmbalee ci al maarifa, xam ki nga ko siqal kan la. Waaw, dana la jox nga am cërub màggal ko moom sa borom, nga xam ki nga ko siqal kan la, rabbu taala. Nga màggal ko ci xol bi, bu xol bi noppee jox cër yi ndigal ñu màggal ko, jox làmmiñ wi cër mu màggal ko. Waaw, màggal googu nag mooy jox ko màggaayam gi, xam ko dëgg-dëggi xam, te bañ koo melal melal wu bokkut ak niñ koy melal la, nga melal ko dëgg-dëggi melukaanam. Borom baa nga wax ci Alxuraan: maa lakum, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Lu tax du ngeen séentu tuyaaba ci màggal Yàlla? Lu tax du ngeen séentu tuyaaba ci màggal Yàlla? Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Ci discours Nuuhun ba alayhi salaam. Waaw, ci discours Nuuhun ba alayhi salaam, ca saar wuñ ko tudde. Ndax Nuuhun ci saxaaba yi wala bokk ci yonent yi sonn la bokk. Waaw, Nuuhun ci yonent yi sonn la bokk. Waaye coonoom booba moo ko juraloon mu doon def discours am bu rëy ba. Waaw, discours bu rëy ba mu liggéeyee 1000 at yu manqué 50. Penc ma lànk ne ko duñ la topp. Waaw. Léegi nag bi mu leen di wax nag ca discours mujj ba, fa qultu astaghfiru rabbakum, ca lam leen waxoon la bokk. Innahu kaana ghafaara, ca lam leen waxoon la bokk. Yursili samaa aleykum midraara, ca lam leen waxoon la bokk. Wa yumdidkum bi amwaal wa baniin wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaara, ca lam leen waxoon la bokk. Daal di wax nag lii ma doon wax léegi, maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara. Lan moo leen jot? Lu ngeen xew la ba du ngeen yaakaar tuyaaba ci màggal Yàlla? Mu ne Yàlla ku ko màggal màgg, ku ko màggal def nga li la war. Ah, jar naa màggal. Wa qad xalaqakum atwaara. Waaw, ni mu leen bindee jar na ku ci nekk màggal ko. La tàmbalee fa nit sosoo ba li tàmbalee fa nit tëdd ci biir bàmmeelam, li dox ci diggante bi lépp nga ànd ko ak moom, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, tisbaar ak tàkkusaan. Wa qad xalaqakum atwaara. Alam taraw kayfa xalaqa llaahu sab'a samaawatin tibaaqa. Jar naa màggal bu ngeen gisee ni mu bindee asamaan si mu tim nu. Wa jaala al-qamara fiihinna nuura, mu poose ca làmp buy leeral guddi. Wa jaala samsa siraaja, mu poose ca làmp buy leeral bëccëg. Ba nim jeexal discours ba moom Nuuhun alayhi salaam, lépp jëm ci taazim. Waaw, lépp jëm ci taazim, muy màggal Yàlla tabaaraka wa taala. Yàlla nañ ko mën a màggal nun ñépp, ndax moo nu jig. Ibn Abbas moo daan firee laay ji moog Mujahid, maa lakum laa tarjuuna lillahi azama. Waaw, maa lakum laa tarjuuna lillahi azama. Waaw, mu ngoog, lu tax du ngeen séentu ci màggal Yàlla tuyaaba? Am na tuyaaba moos màggal Yàlla, ndax Yàlla ku màgg la. Waaw, su ko defee shaa'ir yeeg xurumaat yi, xurumaat yi ay barab la, xurumaatillaahi ay barab la. Ni ma waxee léegi ne néeg bi, ëtt bi, pénc mi, noonu la Yàlla amee ay xurumaat. Xurumaat yi dara jiitu ci jàkka yeeg jumaa yi ak yeneen barab yiñ ko moomale te mu moom yépp. Benn bés Musa alayhi salaam diggante Madiyan ak Égypte dafay dox ci àll bi mu yàgg mu séenu sawara, ni inni anastu naara. Bam ca demee ca barab boobee ngir mu màggal barab ba, sunu borom daf ne ko faxla'na alayka, summil say dàll, summil say dàll. Mu daldi summi dàll ya. Innaka bil waadi al muqaddas. Allahu akbar. Innaka bil waadi al muqaddas. Loola ci xurumi Yàlla ya la bokk. Waaw, loolu ci xurumi Yàlla ya la bokk. Kon xurumi Yàlla yi mooy barab yi, ay barab yu bare bare bare. Bu la Yàlla yóbboo Makka, am na fa ay barab yoo xam ne da ngay taxaw rek xam ni fii y a quelque chose. Waaw, ay xurumaat lañu. Mu ngoog, ba tàmbalee ci buñ na la fii ngay armale, la nga ñëw ñu ne la fii mooy masjidu Quba, fii mooy almasjidu Nabawi. Waaw, ay amakin yoo xam ne tabarkalla, nga dugg ci jàkka joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam duggoon na ca, yemu ca, ca la tëdd. Waaw, xurumaat. Waaw, nga armal di labbay kaw bàgg Makka, teg say bagaas dem di wër Kaaba ga, muy bokk ci xurumaat yi.
Nga jóge ca dem Safa ak Marwa, mu bokk ci xurumaat yi. Nga bokk jóge ca dem Muna, mu bokk ci xurumaat yi. Nga jóge fa dem Arafat, mu bokk ci xurumaat yi. Nga jóge fa ñëw Musdalifa, mu bokk ci xurumaat yi. Nga ñëw Muna ca Jamre, mu ci xurumaat yi. Yooyu yépp boo ko dee seetlu, ay xurumaat la yoo xam ne bi nga génnee ci néeg bi ñëw ci ëtt bi, léegi yaa ngi ci pénc mi, bokk kook ñépp. Moo tax bokk na ci màggal Yàlla, màggal xurumaat yooyu. Waaye xurumaat yooyu, sha'air yi mooy lu mel ni nit, lu mel ni nit. Nit ci yi fi Yàlla moom la bokk. Te teral ko lool, bëgg ku ko teral. Fonk ko lool, bëgg ku ko fonk. Nit ci yooyu la bokk. Waaw, man nga ne sax kenn rawu ko ca ci sha'air yi. Waaw. Su ko defee boroom xam-xam ya ñu ne màggal Yàlla nag dafa am ñaar yu koy dàq. Mooy boo xeebee ndigal yeeg tere yi, yaa ngay tàmbalee wàññi mbir ma. Beneen bi, boo ëppalee bay teg yëf ya fu mu tegiwut, yaa ngay ëppal mbir ma. Waaw, lu am solo la. Benn bi tafrit la tudd, benn bi ifraat. Seytaane bu sañoon kenn du def lu ca yem kepp. Benn, da ngay def lu ëpp li nga war a def, mbaa nga wax lu ëpp li nga war a wax, wala nga def lu manqué li nga war a def, wala nga wax lu manqué li nga war a wax. Loolu seytaane ko bëgg. Waaw, tafriit rek mbaa ifraat. Maanaam manqueel li ngay def ba du mat, wala ëppal ko ba mu ëpp. Waaw, ëppal ko mu ëpp. Tey kale yi nga xam ne moom lañu am, ku ci nekk boo demee sa néeg roof ko ca ubbi. Ku sab kale ëpp sab cellule, ci biti ngay fanaan. Ku sab kale manqué sab cellule, ci biti ngay fanaan. Waaw. Moo tax lu am solo la diggante alfaatiha ak yi nuy dugg, diggante alfaatiha ak yi nuy génn. Kon màggal yi fi Yàlla am, bu ca ëppal am, màggal yi fi Yàlla am, bu ca woyofal am. Waaw. Borom baa ngi wax ci Alquranul Karim di tere ëppal. Borom baa ngi wax ci Alquranul Karim di tere ëppal. Daf ne: yaa ahlal kitaab, yaa ahlal kitaab, laa taxlu fi diinikum gayra al xaq. Waaw. Bu fekkee sunu borom daf ne ahlul kitaab, muy alyahudu wa nasaara, tere leen ko, nun waxi noppi, loolu di wax. Bu fekkee ñoom la ko tere, ñun waxi noppi. Waaw. Laa taxlu fi diinikum xayral xaq, bu leen ëppal. Ñu ne waaw, ëppal ñaata xaaj la? Ñu ne xulwu nawaani, ñaari xaaj la. Mbokk yi, ñoo ngi ci suratu Ad-Daariyaat, aaya 50, ñoo ngi ci wàccuwaay 40eelu wàccuwaay 6, ñoo ngi toll ci at-taazim, waaw, muy màggal, ñoo ngi toll ci ëppal ca ak néewal ca. Waaw, ëppal ca ak néewal ca. Màggal yëfi Yàlla am ci xurum, màggal yëfi Yàlla am ci shaa'ir. Waaw. Mu ne Bu njëkk bi mooy léeg-léeg nit def xeetu ëppal, xeet wam def génne ko ca màggal la muy màggal. Nam ko defe génne ko ca màggal la muy màggal. Waaw, mi ngi mel ni ñu ne tey dañuy julli àjjuma, imaam ne comme ñun ñëpp am nañu temps, après midi bi defuñu dara, dama bëgg maag yéen ñu def quatre rakka. Waaw, imaam wax loolu. Wala mu ne nañu def trois rakka. Loolu imaam def, bu ca àndeek mbooloo ma, ñoom ñépp ànd nañ def alxuluwu. Waaw, cawarte bu mu la dugal mukk ci yokk ci tisbaar ñaari rakka, wala dama retraité léegi, comme am naa temps, naay julli tisbaar ñeenti rakka. Sunu borom wàññi ci julli gi moo ci gën yokk, ndax ci fiq amul fenn fu ñu jàng soo defee nangam nga julli ñeenti rakka tisbaar, waaye am na fu ñu jànge su la nangam jàppee mën ngaa julli ñaar, wàññi julli gi, boole tisbaar ak takkusaan. Waaye yokk gi moom amul fenn, fenn, fenn. Moo tax yokk lu jar moytu la, yokk lu jara moytu la. Waaw, boo tukkee ma ne man laa may tisbaar nga wàññi def ñaar rakka, takkusaan nga def ko, gee nga def ko. Waaye amul fenn fuñ la waxe yokkal. Léegi am nga temps, retraité nga, mën ngaa julli tisbaar juróom benn wala juróom ñett, mukk, amul fenn. Sunu waajur wa woon ca Louga, waaw, woon ca Louga, Baay Alaaji Mujib Jóob, waaw, yal na ko Yàlla gërëm. Baay Alaaji Mujib daf daan ko, bu ko daan jàngale, day wax ne ba nga juddoo ba léegi yaa ngi watu. Ñu ne waaw. Mu ne te wàññiwu la dara. Ñu ne dëgg la de. Mu ne waaye sëqal ci kawar gi def ci bët yi. Ah, mu ne sëqal ci kawar gi rek def ci bët yi, daal di tàmbali am problème xaat. Ñu ne dëgg la de. Mu ne moo tax bu sa yaram wi newee muy metti. Waaw, ila axiri. Jàngale mu am solo la ko daan jàngale, Baay Alaaji Mujib Jóob ca Louga, radiyallaahu anhu. Kon ki ëppal ba yokk ci julli gi ab rakka képp ci tayeef, yàq na julli ga, bu ci yokkee ñaar waxi noppi. Naka noonu ba tey ci xuluwu, nit koo xam ne kii day maasale at mi yépp, nee na da koy woor ba wooraale bis yiñ tere ku ko woor. Loolu ëpp na di, loolu ëpp na kat. Waaw, kon ëppalagu noonu jëm ci yokk. Léeg-léeg mu dal nit ñi ciw tagg. Waaw, tagg sa kilifa, tagg sa njiit, waaw, tagg say waajur, ba li ngay def ñi lay dégg xam nañ ne lii xuluwu la. Ëpp na kët. Waaw, ëpp na kët. Ni ñu teree rakkaa yi nga yokk ca lu ca ëpp bokkut, noonu la ñu teree lii. Ëpp na kët. Waaw, suñu waajur nag sëñ Salim moo daan wax lu ñëpp xam nag, lu ci waay wax mu doy. Lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Waaw. Waaja daf doon tagg ab sëriñam ba ëppal ca. Waaw, ba ëppal ca. Waaw, ne ko yaa gën Yàlla. Sëriñ ba xëm. Sëriñ ba xëm. Mu dox ab diir, jàpp ay weer, mu am lu xew, mu ne sëriñ ba mbëtt la gën. Waaw, mu ne sëriñ ba mbëtt la gën. Sëriñ bi ne ko alhamdulillah, ndax Yàlla ma mën a jël sama xas wi Yóbbu ko ci sama tagg wële. Ndax wële jiguma, wii ma gën a jig. Wële, mu ne ko ah, mu ne ko jiguma, wii nii moo ma gën a jig, mbëtt la gën, moo ma gënal wa nga ma njëkk a wax. Waaw. Waaw. Góor ga moo daan wax bu xëyee buy ndékki mu ne doom yi neelal ma. Waaw. Innaka abdun lasta bi shay. Waaw, Sëriñ Seex moo na ko daan nettali. Waaw. Laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay. Nee na bu ñuy ndékki na ko doom yi wax loolu. Laa tatakabbar, ñu ne ko bàyyi bul rëy rëylu. Laa tatajabbar, bàyyi buy ngan, bul ngand ngandalu. Innaka abdun, ab jaam nga, lasta bi shay'in, doo dara lu dul ab jaam dong. Mbokk yi, maa ngi suuratu Daariyaat, aaya 50, fa firru ilallah. Maa ngi ci wàccuwaay bu am solo muy at-ta'zim. Waaw, màggal Yàlla, màggal yi Yàlla am ci ay barab, màggal yi Yàlla am ci ay jëm, màggal Yàlla am ci ay muqaddasaat ak yooyu. Ma toll ci laay jooju borom bi wax, ahlul kitaab yi, laa taxlu fi diinikum. Ahlul kitaab, ñu ne ko xaa, mu ne laa taxlu fi diinikum. Waaw, bu leen ëppal ci seen diine ji. Foofu it am na fa ëppal, ndax am na ñu dañu ne Isa ibnu Maryam kenn la ci ñetti yàlla yi. Sunu borom, ah, mi ngi bëgg ëpp nag di bind nit, bind leen, ngeen dem ba léegi jox ko sama barab, jox ko sama maqaama, jox ko sama wàccuwaay, mi ngi bëgg ëpp kat. Yaa ahlal kitaab yi, laa taxlu fi diinikum, laa taxlu fi diinikum. Kon ki dolli ci julli gi ëpp na kat. Ki woor ba woor bés yuñ koy tere ëpp na kat, ëpp na de. Waaw. Beneen bi mooy ci ëppal, ci ëppal. Ku dem ba nuy sànni jamra, nit ñiy for ay xeer yu ndaw, juróom-ñaari xeer yépp ñu mën koo ŋëpp ci seen loxo, yow nga dem di sànni ay dammiti birig, ëpp na kat. Ëpp na de. Waaw. Séen naa fa koo xam ne kii ak laspeer la yor, ñuy sànni jamra mu yoroog laspeer, ëpp na kat. Waaw. Bu xàccee taw yi na ko ca tay, léeg-léeg xeer wa dal ca jamra ja, fet tax wuti nit ña. Kum dal ci jë nga xaañu, kum dal ci bët nga gaañu. Ëpp na kat. Misaaniya boobu nga xam ne moo am ci taazim, nga xam ne ci biir néeg ba lañ koy jànge. Su mokkut ñu dem ci ëtt ba, su mokkul buñ demee ci pénc ma, buñ waxee toj wax toj pénc, buñ jëfee xajamal pénc. Waaw. Léegi foo seet, soo seetloo pénc mi, pénc mi léegi mooy YouTube, mooy pénc mi. Waaw, ñoom YouTube, ñoom WhatsApp ak mbokkam yooyu, ñoom ñëpp am pénc la. Defaroo ci néeg bi, xumi layla ba defaru, defaru ci ëtt bi, xum fa andir, door a mën a génn nag ci pénc mi, nga xam ne pénc mi yaag ñépp a ko bokk. Waaw, bul xajamal, bul yàq. Waaw, bul xajamal, bul yàq, yaa ngi ci pénc mi. Waaw, te li nga bokk ak pénc mi yépp, tabarkàlla. Sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat ba, ñu nekk ci weeram, mu ñëw àdduna, li yuxrija naasa min adulumaati ila nuur. Daf daan jàngale, te njàngale ma boo ko toppaan, daawoo ëppal, daawoo yéesal, daawoo ëppal, daawoo yéesal. Waaw. Moo tax yokku ca julli ga ëppal la. Waaw. Mu daan wax ne, inna hadha diin yusr, walan yushaadda diina ahadun illa galaba. Daana wax ne diine ji lu yomb la.
Diine mu ne lu yomb la, waaye ku ko yenu teg ko ci suuf. Waaw, ku ko rañaan mu daan la. Wala yushadda diina ahadun illa galaba. Diine ji lu yomb la, ñu ne waaw. Mu ne waaye ku ko yenu teg ci suuf, ku ko song mu daan la. Ku ko yenu teg ci suuf nag li muy tekki mooy ku bëgg a xëy def ci lu ci bokkut. Waaw, maanaam waa joo xam ne daal nee na dafa bëgg ci guddi gi 1000 rakka lay julli, baax na, wala 2000 rakka, baax na. Waaw, doo dem. Moo tax départ yi gaa ñi léeg-léeg nga gis ci départ yoo xam ni doo dem, doo attan li ngay def. Loolu ci xuluwu la bokk. Mu ne kon diina ji yusrun. Waaw, suñu mag, suñu doyen Hadj Moustapha Guèye, yàlla na ko Yàlla yokk wér, nee na boo ñëwee fekk dara mu tege nga ne jàkk yëkkati attanoo, mu ne du diine, tegal. Waaw, suñu doyen moo ko wax, Hadj Moustapha Guèye, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Nee na boo ne jàkk dara yëkkati attanoo ko, mu ne tegal, ad diinu yusrun. Waaw, mu ne tegal, loolu du diine. Mu ne loolu du diine. Fekk genn paan, waaw, genn paan julli juróom ne ca, Hadj Moustapha Guèye nee na boo yëkkati di ko àttan. Fekk genn paan weeru koor ne ca, Hadj Moustapha Guèye nee na booy naan jàkk di ko yëkkati. Waaye bu genn paan taajee juróomi julli nekk ca, am ku ñëw yokkal la ca dara, am ku ñëw yokk ca dara, am ku ñëw yokk ca dara rekk, tabarkalla di yokk dara, léeg-léeg léegi tey mu dem nga ne jàkk paan gi doo ko àttan. Na ha mu ne maa la ko wax, addina yusrun. Waaye kenn du songu diine te diine daanu la. Kenn du songu diine te diine daanu la. Ñu ne yonent bi lu ñuy def? Mu ne fa saddidu wa qaaribu. Waaw, mu ngoog. Nee na fa saddidu wa xaaribu wa yassiru. Jubal leen. Jubal leen mooy ku ne ci yéen na xam li ko tax a jóg ak fa mu jëm. Virage yu bari ci yoon day yokki kilomètre. Yoon wu ne coow day tax a gàtt. Yoon wu ne coow day wàññi distance. Yoon wu bari virage ki tournal day yokk distance. Ku jëm ca Yàlla départ ne coow wuti ko, saw yoon day gàtt. Moo tax mu tudd as-siraat al mustaqim. Waaw, moo tax mu tudd as-siraat al mustaqim. Waaw, yoon wu gudd, yoon wu jub la, moo ko tax a gàtt, moo ko tax a gàtt. Waqaaribu mooy na jéego yi jegente. Bu dee jëf, na jëf yi jegente. Def lu baax ci weeru koor, bëgg xaar ba weeru koor del si nga defaat ko, loolu daa soree. Loolu daa soree kat. Waaw, def lu baax ci weeru koor, di xaar ba weeru koor ñëwaat nga defaat ko, loolu daa sori kat. Ndeysaan, réew mi léeg-léeg ngis koo xam ne kii waajuram day génn àdduna, mu defal ko yépp, toog nag di xaar anniversaire bu déwén ba, mu ne ëw. Ñenn ñay xaar bés bu delsi, ñenn ñay xaar 40 jours. Cettt waqaaribu. Waaw, boo defee lu baax, balaa xomaag defaatal, balaa yàqu defaatal, balaa, balaa, balaa. Wa yassiru, waaw, moo di yombal leen nag, mooy bashiru wala tunaffiru. Bi nga génnee ci néeg bi, ñëw ci ëtt bi, ñi nga fi fekk ñépp jàppal ni yéen a bokk fi ngeen jëm. Kon lii génn ci saw làmmiñ mbaa ci say jëf mbaa ci say comportement, bu mu nekk lu leen di déranger ba ñuy dëpp, ndax tukki bi tàmbali na. Bay mu di jaxate Ginnaaw tukki bi tàmbali na, nga gestu koo gestu mu ne ci biir rek, yëgal na yéen a ànd. Léeg-léeg nga jóge fi dem bitim réew, gis fa ku dëkk sa koñ, mën naa am ci koñ bi xamula woon, waaye foofa dana la jéem a xam, ndax yéen ñaara fa bokk nekk, mu xam ne kii diwa. Kon boo génnee ci ëtt bi nag ñëw ci pénc mi, waxi noppi, mboolem ñi nga bokkal nekk ci pénc mi, nangul ne yéen a bokk ne ci pénc mi. Waaw, bu pénc mi yàqoo, yéen ñëpp la yàqul. Moo tax élection yi nu jëm nii, ñëpp jëm ca, ku ci nekk bëgg a sampum ndëndëm, ku ci nekk bëgg a sampum ndëndëm. Waaw, sëriñ bi nee na ci gàmmu gi, ndënd yëpp bu sampee kuy bëri. Waaw, ndënd yëpp bu sampee kuy bëri. Jàngalekat ba sëriñ Cheikh daan wax ne bu ngeen demee ba parti yi ëpp électeurs yi, fu ngeen jëm? Kon penc mi, ñi ci nekk ñépp nañ ko doxal ci kaw noo bokk penc mi. Saddidu xaaribu yassiru. Alayhi salaatu salaam daan ne nag wastainu bil qadwa war rawxa, wastainu bil qadwa war rawxa. Ku yàgg xëy léegi àgg fu nga jëm, ku yàgg a gontit noonu. Ndeysaan, mu ne dimbale ko leen di xëy rek, maanaam li nga defoon démb xëy defaat ko, xëy démb xëy defaat ko, xëy defaat ko, xëy defaat ko. Nee na bu yàggee rek nga am dara. Bu fekkee da ngay demit, bu yàggee lee nga sori. Màkkaa fi gën a sori, waaye nit ñi daanañ jóge fii dox wuti ko. Màkkaa fi gën a sori, waaye am na Sénégalais yu daan dox fii wuti ko. Ginnaaw saa boo xëyee dox dara, bu yàggee lee nga àgg, bu yàggee lee nga àgg. Waaw, ku amoon sensu gaa yi yettal la ab bërigo. Waaw, ku amoon sensu gaa yi yettal la ab bërigo, teg ko ci barab, ku xëy sànni ca aw juróom, ku xëy sànni ca aw juróom, juróom juróom yooyu bu amee 50 at, boo dajjee bërigo ba am xaalis ak li ngay xeeb xeeb juróom. Alayhi salaatu salaam nee na wastainu bil qadwa war rawxa. Waaw, mu ngoog, dee leen dimbali ko xëy ak gont. Wa shay'un min ad-dulja, boole leen ci tuuti ci guddi gi. Ndeysaan, boole leen ci nag tuuti ci guddi gi, ci guddi gi. Moo daan wax sahaaba yi naan leen koo ci xam ne yaa ngi ci cawarte mën ngaa julli, ku yëg gëmmentu nelawal, ndax bokkul ci, dafa bokk ci xuluwu bëgg naafila di dajjant. Moo tax soxna sa takkoon buum nga, ba mu gisee buum nga moom yonent ba daf ko tekki teg fële, daan ne wal yusalli ahadukum nashaata fa isa fatara falyarqud. Waaw, koo xam ne kii am nga cawarte di naafila, ah naafilal, boo sonnee tëddal. Waaw waaw, toog ci jàkk bi yàgg rek mu ne halakal mutanatti'uun ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko ñoo ñooy ñan? Mu ne al musaddiduun, al mutashaddiduun, mooy ñi dangal, mooy ñiy teengal, mooy ñiy jafeel diine ji, ba képp koo xam ne kii bëgg nga ci dugg sax tabarkalla sa yaram daw, wala nga bëgg ne man li mënuma ko wala attanuma ko. Mbokk yi, surtout Daariyaat aaya 50, fa firru ilallah. Ñoo ngi jéggulu soxna yi nag, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaanal yaayi daara yi, sëriñi daara yi, dongoy daara yi, di ñaanal Ibra Njaay Pikin ginnaaw raay mii ñaanal daara. Waaw, di ñaanal Ibra Njaay Pikin ginnaaw raay ci wax sa xalaat mii ñaanal daara. Waaw, li ngay ñaanal daara yal na yàlla nangu ko tabarkalla, ndax bu duggee ay minitam da ciy boole ñaanal daara. Waaw waaw, ne gaa yi bàyyi leen xel ci daara. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Alxaaji Malick Ndiaye.
Ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.